National. Il fait partie de l'une des personnalités de ce pays qui a loyalement travaillé pour le Sénégal et pour l'Afrique. Son séjour à la CEDEAO a été une réussite et une acclamation totale à travers le continent africain. Tout à l'heure, Madame Yoni, vous l'avez dit, à travers vos propos, son absence sur la scène politique était un vide total. Mais sa présence a redonné de l'espoir à la génération actuelle, parce qu'il est la lumière pour guider cette jeunesse. Monsieur le Président, vous recevoir devant cette auguste assemblée est un honneur. Souleymane, xuusal ñu dem. Ayca.
Souleymane
Souleymane la koy wax.
Di ko xam ni grâce à lui.
Ndeysaan.
Tey ñun waa Tëngéej ñime nañu.
Dëgg la.
Moom moo nu fital.
Dëgg la.
Moom moo tax tey ñu xam ne ñun Tëngéej suñu ay personnalité mën nañu dem biir assemblée, fu ne mën nañu foo taxaw.
Dëgg la.
Souleymane, yow la ñuy xaar.
Modima Fariyo fariyadake lamtine.
Tamariyatu.
Waaw waaw.
Modi farigalama. Modima fariyo fariyadake lamtine. Modi farigalama. Dama xool Souleymane ba bég, ma dal di way di ñaan réew mi rëy ko te koy jéem rëy. Kii daal ne leen kaar ma naan kaar ñu dàqal ko cat. Dafay doomi jàmbur te làmmiñ ji cat. Souleymane moo xam ba xammee te gëm Yàlla nag. Dinaa woy Sénégal seede te bur Yàlla tax. Yaa fonk ak njub te war maa li mag kii.
Je reprends la parole. Waaw. Je reprends la parole pour encore remercier. Donc maa ngi jëlaat parole bi pour remercier ñi fi nekk ñëpp, ndaxte woote ñu wuy si la dafa jafe.
Teel bi rek, teel bi.
Bien. Voilà, oote ñu wuy si la dafa jafe. Di nga am maqaama bu nekk, di nga am statut bu ne, mais woote du ñëpp la ko Yàlla defal. Kon ñuy santaat Yàlla bu baax daam bi nga wootee, say mbokk toog, say dëkkandoo toog, say am di jàmm toog, ki Sénégal di wër toog, muy le président du conseil départemental de Rufisque, l'honorable député Souleymane Ndoye. Donc ndaje bi tey li ko waral mooy on dañuy Macky Sall dafa ne wàcc leen ci base bi, waxtaan ak leen ci base bi, visualiser leen li ma liggéey. L'autre jour, comme je l'ai dit tout à l'heure, le président du conseil départemental a rassemblé tous les responsables de la nation. Keroog jour côté pionnier, boo jógee nord ba pionnier, ku fa romb da nga naan xanaa Macky Sall moo fi ñëw. Toutes les personnalités étaient là-bas. Donc ci logique boobu la ñuy dox. Ci cadre massification, Dame Touré nekk un responsable politique, am expérience politique, puisque on a eu à partager pas mal de moments là-bas au nord ak Badara Mamaye Sène, fa laa ko daan gisee, ñuy partager di liggéey di dóor ba Yàlla tey mu toog ci néegam xool ni politique du looy def seul. Donc naa àndal ki nga xam ni moom moo jara àndal, naa ànd ki nga xam ni moom la ñëpp déglu, naa àndal ki nga xam ni le président de la République moo ko choisiral boppam. Ku nga xam ne ni à un moment il était absent du territoire, waaye jour boobu boo xoolee dans le département de Rufisque dafa morose, calme, tout le monde sentait son absence ici. Yàlla delloo ko sunu loxo.
Ku yorul doo tabax. Sénégal la ngi dox si ñenn ñi. Dañu waxante dëgg rek. Tout ce qui tire la croissance, c'est le mobilier, c'est l'immobilier. Foo dem si réew mi, ñun ñaa ngi tabax. Bon, Sénégal am na lu fi dox de. Ku jógee 2900 milliards si jamono Abdoulaye Wade 2012, tey le budget du Sénégal est à 4400 milliards. Te nous nous tirons notre budget que des impôts, de la douane. Nga ne Sénégal doxul, dañuy nax. Mais nag population su yokkoo aussi, séddale bi day gën a metti. Loolu moo war a indi nit ñi war a mën a booloo, bokk ndey bokk baay. Xam na ne nag fauteuil loo ko munti xëcc, kenn naa siy toog. Chaise yi ngeen yore, kenn bokk fi sa morom ak chaise.
Nañu yenente nag jàmm, parce que tamit nii daam bëggee tey soo demee daangu am na ku taxaw foofu ne dafa bëgg, ñëpp nga koy dégg, mu ngi dugg si dëkk bi di wax ak nit ñi. Soo demee Fass am na ku taxaw ne dafa bëgg, soo demee Gendel am na ku taxaw dafa bëgg, mais kenn mënul satisfaire ñëpp. Donc lan mooy def différence bi? C'est la mobilisation des citoyens et des électeurs. Parce que tey mii su ñu demoon tey Dar Rahman, xam nga dem Dar es Salaam, ñu ne Pape Mbaye dafa bëgg wala Amadou Samba dafa bëgg, ñu bokk ñun ñëpp suñu coalition, ñun ñëpp ñoo fay bokk, mais dañuy xool épreuve de force yi. Mouvement nag rarement lay gagne. Soo wéetee devant une coalition aussi forte, ñun ñi dañuy naxante rek. Foo oote ñun ñi uyu si la. Fii ñi fi toog ñëpp du ñëppay woteel Dame, du ñëppay woteel Macky Sall. Dañu waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Gunge loolu la ñu bëgg ñun jigéen ñi, macha Allah, ci loolu rek la ñuy dox.
Mais est-ce que mën nañ xam ne yow aussi ana lan sa wàll ci mouvement boobu noonu?
Waaw, man dañ maa fal présidente des femmes, ma jiite jigéen ñi, macha Allah. Ñu nekk ci liggéey bu am solo nag, ñu jiite ko ngir jàppale suñu président Dame. Li ñu bëgg ci Daaru Rahman suñu borom defal ñu ko, muy intérêt Daaru Rahman rek, ñun ñëpp moo ñu tax a jóg.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay sama doom.
Waaw, tey waa Bari Bagage TV ñëw fii ci Darou Rahmane, ñu fekk fi mouvement Takku Liggéey, ñu fekk la fii ci première bayal. Ana lan mooy sa teewaay tey?
Waaw, sama teewaay mooy Dame Touré sama càmmiñ la, mu baax, bëgg ma boppam. Ma ñëw fas yéene ko jàppale ci mouvement Takku Liggéey bii, ndax buñ ko jàppale suñu bopp lañ jàppale. Mu bëgg ma nag am fu ma teg. Maa ngi dëkk ba Jorga, mais damaa def dérangement déplacement ñëw si bésu Dame Touré bi. Tey jii noonu laa bëri ay programme, mu la ñuy bëri ay programme sax moo tax ma guddee ñëw, moo tax indi siw ma. Di wax Dame Touré ku baax, président tamit Awa Sarr président jigéen tamit ku baax, moo ma fi indi tey waaw.
Tey ñu ñëw fekk fi sa moroom jigéen ñi, ñu bëri ñu ngi fi toog. Ñoom ñëpp ñu bokk ci li nga xam ne moom mooy mouvement bi. Ana tey yow an lan mooy sa taxawaay ci mouvement bi?
Waaw, man sama taxawaay ci mouvement bi mooy ñun bu ñu gisee ku mel ni Dame Touré, moo am yitte ci jigéen ñi, mën a dimbali jigéen ñi ak jigéen ñi ñoo ñu sonnee, moo tax te Dame Touré am na ci yitte, am na ci yéene. Moo tax tey jii ma ñu ñëw ànd ak jigéen ñi topp ci ginnaaw Dame Touré pour di ko jàppale, te xam ne bu ñu jàppalee Dame Touré, bu Dame demee ñun dinañ dem, suñu njaboot di dem ci gaal yi dootuñu dem. Lii rek laax.
Tey ñu ñëw fii ci Darou Rahmane, suñu papa Père Dame woote fii tey mouvement Takku Liggéey. Tey ñu fekk fi mbooloo bu takku ñëw fii ci Darou Rahmane wuyu ko. Ana yow lan moo waral sa teewaay tey fii?
Waaw, sama teewaay nag, Dame Touré day sama rakk di sama xarit, bëgg Darou Rahmane lool ba mu jeex. Tey boo gisee yëf yi ni mu demee nii tey, macha Allah, nga xam ne kilifa yëpp ñëw, jigéenu Darou Rahmane yëpp génn, xale yi génn, jeunes yi génn. Moom dafa nekk nit koo xam ne kii ku bëgg Darou Rahmane la. Moom li muy daw Darou Rahmane du intérêt boppam, intérêt Darou Rahmane yëpp la. Kon man Demba Sy dama koy ñaanal Yàlla sama borom rek, Yàlla defal ko jàmm. Te mouvement bi nekk mouvement boo xam ne bii e waa Darou Rahmane ñun dañoo war a booloo, bokk ndey bokk baay. Ndax fu mu nekk nii, nee naa leen Darou Rahmane du quartier, am réew la. Darou Rahmane dafa màgg léegi, kenn mënatu ñoo nax. Politiciens yi yàgg nañ fi ñëw, ñu leen di gunge. Léegi nag dañoo bëgg suñu koo xam ne kii doomu Darou Rahmane la, ñu jël ko tekk ci mairie bi. Looloo waral tey sunu dajaloo bi tey fii. Dame nag dafa nekk nit koo xam ne kii boo gisee ñëpp jox ko bopp, nit la koo xam ne kii macha Allah moom dafa bëgg Darou Rahmane, dafa bëgg Darou Rahmane. Looloo tax tey ñu dajaloo fi yëpp, macha Allah, ñu dajaloo tey pour jàppale ko.
Borom la 5.
Sayer dafa yor centre musculation.
Xaritu Wally Seck ak Balla Gaye.
Maa ko tax a jóge Dakar.
Tàccu leen Sayer bu baax a baax a baax, c'est mon ami Sayer. L'ami de Wally Seck et de Balla Gaye.
Damay mujjee gërëm sama yaay ndax mënut a ñëw, waaye li may wax d'accord na ci, ndax avant may dem tàggu naa ko, avant may ànd ak Souleymane tàggu naa ko, te tey laa ko mos a tàggu tamit. Te kon maa ngi ñaan Yàlla li fi des ak ñoom ñëpp, Yàlla Yàlla barke ko. Président, ñu ngi kontaan ci yow, di la ñaanal Yàlla boo am ndox.
Amiin yaa rabbi.
Senghor may sa jéey yéen ñëpp caw ba mu fa ñëw yàggul, mais yéen a may xàmmeeku, yéen a may nemmeeku, wala ci kër gi laa bokk. Soxna Maay Gueye sama doom la nekk. Lu tax ma wax ko mooy man ba ma ko xamee boobu Arafat la laa am ay kenkaay mu fay ñëw di yëngatu, moom yëngatu lañ ko xamee. Te dëgg moom kenn du wax lu dul dëgg.
Dëgg la.
Politique nag moom kese kenn du ko def.
Merci beaucoup président.
Kon pour mu mën a guddal sama xol dafa fees rek.
Dëgg la.
Waaw, mais ñu ngi kontaan.
Yow bëggoo fàtte kenn ndax da
Ñaanal ñëpp jàmm.
Ko fekk.
Dëgg la.
Avant may jóge ma sant ba dem jàngi Matar Seck.
Ndeysaan.
Te kenn du ma dóor bu fa nekk. Kon su ma gisaatee mu ñëw, dinaa ko nuyu.
Il est loyal.
Ci mbokk yi bàyyi xel Bëri Bagage TV, nee naa la coow li tey ah kii moo ko waral, moo woote fii tey Darou Rahmane fii ah ci mouvement Takku Liggéey. Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tey waa Bëri Bagage TV ñëw fekk la fii Darou Rahmane première bayal, ñu fekk fi benn mouvement, fekk fi mbooloo bu takku, ñëpp ñëw wuy si la. Ana tey lan moo waraloon sa woote tey fii ci Darou Rahmane?
Waaw, li ko waraloon mooy ginnaaw bi ñu leen nuyoo, vraiment di remercier Moussa, suñu rakk, suñu doom, ndax moom xam nañ ko, ndax Moussa Mbaye mi ñu ko tuddee moo ñu daan may ndox ñuy naan en 93, boobu Darou Rahmane amul robinet. Waaw, kon kooku turandoom am na tuyaaba ci loolu, ndax Darou Rahmane 86 lañ ko sanc, mais dafa ànd ak ay jafe-jafe. Nit ñi dañu am même wasin sax, nit bu waree wasin fii dañu am problème. École yi, xale yi bu ñuy jàng dañuy traversé autoroute à péage bi. Nga gis ne poste de police rek, xoolal fi ak ville ni mu soree, marché waxi noppi, CM, école élémentaire yëpp. Kon muy ay jafe assainissement, am na 280 kër yoo xam ne amuñu ndox. Kon loolu bu ñu fi dëkkee, forcément dañuy taxaw pour gëm ne ni Darou Rahmane mel noonu la joor gi mel, bëri ay manquement. Ñu bëgg seeni doom ñëpp génn taxaw, bañ a toog fi naan politique baaxul. Ah, politique baax na, nit jikkoom moo war a baax, nit bu jikkoom baaxee rek baax na.
Mais yow ñu gis ne tey génne nga waa Darou Rahmane, ñu fekk fi tey ay yaay booy am ñu bëri ñoo xamante ne comme li ma la wax sànq, mbooloo bu takk ñëw wuy si la. Tey jii yow ba ngaa bëgg jàppale waa Darou Rahmane ci jafe-jafe yooyu tey ñu nekkee, comme li nga wax, ndox, tali, loolu mu dañ, moom nga bëgg a jëlee Darou Rahmane wala?
Non, du Darou Rahmane kese, nord bi yëpp. Xam nga Darou Rahmane dafa bokk ci commune Rufisque Nord. Man li ma am ci ay nit Darou Rahmane noonu la am, ndax man relation, man gëw ma ay relation. Nit bu la Yàlla boole da ngeen war a dund ba ilaa yawmi diin. Man loolu laa gëm quoi. Mais jàpp ni tey suba ngay bàyyi ëpp na loolu. Ndax nit ku ne bu ngeen ànd da nga koy jàppee comme sa bopp rek. Loo yéene sa bopp nga yéene ko ko, lu mu la lebal aussi nga essayé ko fay ko, soo ko fayee, soo jàkkoo aussi nga lebalaat ko, loolu mooy ànd. Moo tax may woo samay promotionnaire de classe ñu dëkk Tëngéej ñëpp, ñi nga xam ne samay am di jàmm lañ, ñu bañ a toog di seetaan. Ñoom ñëpp nañ jóg taxaw, ñu tànn ay nit ñu am jikko yu baax, teg leen ci kanam commune bi, ñu àndandoo di xool fu ñu amee solution ci état, fu ñu amee solution li ñu mën def ci commune bi aussi. Mais bu ñu toogee ay mag yoo xam ne aussi vraiment seen wàllu wéy na, amatuñu xalaat, ndax ku xas ba retraité mënutul am xalaat, ku xas ba retraité mënul wàcc buy taw, ku xas ba retraité mënul génn ci jafe-jafe yi am noonu. Kon nañ jël jeunes yi ñu ñëw taxaw, ñu seet jafe-jafe yi, ñu xool nuñ koy waxtaanee, xool nu ñu utee solution.
Mais également ñu ñëw fekk fi benn maire koo xamante ne suñu papa Souleymane Ndoye, moom aussi mu nekk kilifa fii ci Tëngéej, mu ñëw fekk la fi nga xam ne moom mooy Darou Rahmane, wuy si la. Ana kooku, lan mooy seen relation yéen ñaar?
Waaw, Souleymane Ndoye, ñu dañu am problème, dañu am ay jafe-jafe, ñuy seet ku ñu àndal pour am jafe-jafe, te ñun bëgguñu ku ñu tànnal candidat, bëgguñu ku ñu imposer candidat. Te Souleymane Ndoye du voté nord, est lay voté. Kon comme ouest lay voté nag, war nañu mën a ànd ak moom, mu encadré ñu, wan ñu yoon bu ñu war a jaar. Loolu rek moo tax ñu ànd ak moom, mais bootuñu ci ginnaawam, topp ñu si moom, utaluñu candidat. Ñun dañoo gëm suñu bopp di wut ko bu ñu àndee gagnant gagnant, kenn ku ne gis sa bopp. Bu taxaw jotee nga taxaw, bu aussi joxe xalaat joxe mu jàppale la, bala keneen bëggee indi problème aussi mu jox la solution. Loolu moo tax ñu ànd ak Souleymane Ndoye.
Ay ci Bëri Bagage mu ngi lay jaajëf.
Waaw, ñu ngi ci kontaan di ñaan Yàlla aussi suñu kóllëre ak ñoom ak Moussa Mbaye aussi, Yàlla sàmmal ñu ko ba ñu ànd. Yow tam ñu ngi lay remercier ci kontaan ci laaj bi. Merci beaucoup.